Muy journaliste, muy citoyen sénégalais, képp ku fi wax lu dëgg rek, dinañ xam ne yow da ngaa taxawee taxawaay opposant, parce que bëggoo Sénégal dem. Am na ñoo xam ne Abdou tey bëgguñu Sénégal njub nekk fi, parce que ñàkk jub boobu, jubadi boobu moo leen arrangé. Bu ko defee ñuy toog di dox, muy tëdd, muy dox.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Biñ fa jógee aussi, dañuy dem ci actualité bi nga xamante ni fan yi donc ñu bari ñu ci yee di yàbbi, di Aïssatou Diop Fall. Dafa toog plateau wax sax, mën naa ne dafa rëccal wax que ni doon jotoon na li nga xamante moom mooy 150 millions ak 20 millions yi nga xamante ni daan na ko jot. Donc Aïssatou Diop Fall génn di wax loolu aussi tamit, di génn di sànni ñi nga xamante ni ñoom la nekkandoon fee Walfadjri, di leen ñàkk lu mel ne ay xeteme. Boo toogee Aïssatou Diop Fall di wax loolu, maman, en tant que journaliste, en tant que fi nga xamante ne ni fa la ko nit ñi sénégalais boog doon xaaree, mu toog di wax loolu, ban njàngat ngay am aussi ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma am mooy dama gis ni depuis tey Jomaay président, Jomaay Sonko taxaw, dama gis ni dañu taxawee taxawaay opposant. En tant que journaliste, man dama doon gis ni journaliste da nga war a informer vite et vrai, am taxawaay boo xam ne da nga koy taxawee, muy bañ a ut péete, parce que péete boo koy def mooy da nga fekk ne da ngay politique. Mais journaliste warul doon koo xam ne day politique wala nga am ci péete. Mais am na yu ñu gis yoo xam ne daal ci yenn nit ñoo xam ne war na waruñ leen tudd, ne dañuy gis ne dañu politique, dañu yàq journalisme, dañ ko yàq. Parce que boo demee ba wane sa péete, jël ki nga xam ne mooy opposant sénégalais yi ànd ak moom ngir bañ injustice, nga ne ñoom ñooñu ngay bañ, kon taxawoo ci dëgg.
Ban aussi tamit jàngat nga am ci kàddu yi nga xamante ni jël na ko di ko teg ci ay journalistes yi, mën naa ne yu nekk Walf?
Moom mooy rek yenn yi c'est pas professionnel, parce que Sénégal ba ñuy séntu bu nekk rek dañuy séntu li nga xam ne mooy dëgg ak bëgg dëgg, parce que lu mu gàtt gàtt moom ñëpp ko joxoon cër bi muy nekk Walfadjri, mu nekk ku professionnel koo xamante ni di am na noo xam ne daf koo taxawee woon. Mais dama benn moment damay gis nu ñuy dégager benn insolence boo xamante ni kenn xamul nuñ koy tuddee, parce que lu mu gàtt gàtt moom ci côté journalisme moom doyen la fa. Kon am na yoo xam ne elle n'a pas droit à l'erreur. Donc am na ci yoo xam ne ñoom ku jokkoor maajoor jokkoor leer bi warul dox ci seen diggante. War nañoo mën a tey ku ci nekk am démocratie boo xam ne moom la ñuy doxee, di ko waxee, di ko liggéeyee ñoom ci seen biir, sans autant ñuy def affaire de querelle, fii laa far, faroo fii, parce que moom ñi fi nekk moom jóg nañ fi ilaa yow mi diine, dootuñ fa falooti, dootuñ fi toog. Ndax xam naa ni beneen parti mooy ñëwati, mais APR moom sénégalais yi mënatuñ ko supporter, mënatu la ne. Kon nañu naan ndox bu sedd te toog noppalu moo gën, parce que lii ñuy xëcc nii loolu dagg na ba pare, dootu baaxati.
Kàddu yi mu jël teg ko ci kaw Salma mi nga xamante ni moo nekk Walfadjri, dem sax ba ni montre moo gën a seer li nga xamante moom mooy fay bi ñu koy fay fi nga xamante ni moom mooy Walfadjri. Est-ce que Aïssatou Diop Fall doon na toog di wax loolu moroom journal?
De toute façon, c'est pas fay bee important. Nit ñi lay suivre ak ñi lay topp ak gëdd bi ñu lay jox moo gën a am importance liñ lay fay. Mais Salma mën nañ ko bañ a mën nañ ko fay fay bu gën a cher montre am, mais mën na am nit ñi boo leen amee am lu ëpp montre, mën nga am ci ñoom lu ëpp salaire boobu. C'est pas xaalis moo am importance, mais nit ñi nga xamante ni tey ñoom ngay jëflanteel, nit ñi la faale, nit ñi la yëg ak li ngay liggéey ci wàllu journalisme nga def ko muy jub, nit ñi bëgg la, nga koy def ba ñëpp naw la. Mais loolu moo ëpp importance cherté de la vie, parce que am na ci yoo xam ne c'est matériel, am na ci loo xam ne amul njariñ. Nit buñ la nit mu la nawee naw loola, loolu moo ëpp fuuf ay prix montre, parce que fii li gën ci nit nekkul ci montre, nekkul ci salaire, ci biir nit ki la nekk. Donc muy personnalité nit ki. Ousmane Sonko boo gisee ñëpp naw ko, Ousmane Sonko amul alal ju bari, Ousmane Sonko nekkul koo xam ne dafa rëy, Ousmane Sonko nekkul kii doore, nekkul kii nan ñëw leen wuyu si ma. Mais buñ ko toppee rek parce que dañoo gis ci moom dëgg, dañoo gis ci moom personnalité bu mat wut, gis ci moom dignité, gis ci moom tam mu bëgg Sénégal. Nit ku nekk buñ lay topp loolu lañ lay toppee. Supposons tey Feeling Dakar, ñun bu ñu toppee, toppee wuñ tey parce que dañuy wax lu neex nit ñi, dañuy seet li ñu war a wax wax ko ak personnalité ak dignité, di informer vite et vrai. Parce que nit buñ demee ba naw la sa jikko rek, wala ñu naw la ci li nga xam ne ci ngay wax rek, na fekk na li ngay wax ak sa jëf ak sa jikko méngoo. Te loolu la ñuy toppee nit ku nekk. Am na journaliste yoo xam ne dañoo célèbre. Pape Alé Niang tey amul million, amul milliard, mais tey Pape Alé Niang buy wax ñëpp naan tekk di ko déglu. C'est pas donné à n'importe qui ngay wax ñu di la déglu te ngay wax li nga xam ne mooy vrai. Pape Alé Niang tey lii moo ko may fi mu toog, mais c'est pas dafa far opposition ne wala mu ne leen Pastef laa bokk wala fenn, parce que dañoo gis nit koo xam ne depuis boobu ba tey muy dénoncer, di liggéey, di wax. Te ba mu dalee wax ba tey, c'est pas bi Ousmane Sonko toogoon, dafa yàgg wax depuis yeneen Parti yi, yeneen gouvernement bi nekkoon fii, moo Sidi Lamine ñi ngi liggéey di dox ci côté boo xam ne côté bu positif la pour Sénégal ki bën a dem de l'avant.
Nekkatul Walf di wax maanaam yenn kàddu yi ci Walf aussi, maman, est-ce que waroon na nekk ki nga xamante moom mooy Aïssatou Diop Fall yëkkati kàddu di ko teg fi nga xamante ni Walfadjri mën naa ne fa la ko ñëpp ràññee?
Man dama gis ne mémoire Sidy Lamine Niass la ñuy jéem a xajamal, parce que Sidi Lamine, c'est un grand doyen. Yàlla na xippee àjjanay firdawsi. Mu nekk nit ku baax, nit ku am fasaa, nit ku am diine, nit koo xamante ni respecté na jullit, respecté chrétien, respecté bépp kullu doomu aadama. Kon am na ci loo xamante ni nit foo mënta dem, lu mu neex neex, waroo xas ca ña nga jóge. Àdduna dañ koy rafetal, àdduna du cere waaye des koy laalu. Nit boo noppee rek doon koo xam ne kii rafetal rek, bokkoo ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Àdduna lépp lu waay dox rek des koy rafetal. Mooy ñëpp ñu nga àndaloon, na nga fexe ba buñ la gisaatee duñ la accim wala accam, li sëñ Cheikh daan wax. Doomu aadama boo sekkal, fexe bu accam génne wala accim, du fekk ne yow lañ koy wax. Te loolu gor war naa mën a bañ ñu di la ko wax. Nga ànd ak nit ba far ñu jéppi la, nga nekk ci bërëb ba far ñu jéppi la, nga nekk ci ab réew ba ku la xool jéppi la. Loolu as gor su ne war na koo bañ, parce que tey am na foo xam ne da nga fay jóge wala nga sekkoon ak ay nit, Abdou, rusoo faa dellu, wala nga dëkk ci kër ba jug fa doo fa rusa dellu. Waaye am na gor yoo xamante ni du ma leen sax tuddee ay gor, ay nit ñoo xam ne dañuy dëkk ci ay kër wala ñu dëkk ci koñ, koñ boobu sax dootuñ fa jaar, parce que ay def njombe, ay wax njombe, boo ca jógulee itam doo jóg ci gàcce.
Macha Allah maman, ci li nga xamante ni moom ngay analyser question yi nga xamante ni moom mag maa la koy laaj, dama ci am mbégte ndax li nga xamante ni moom moo koy génne di ko partager ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi. Buñ jógee foofu nag, duñ toog te dima laaj Cheikh Bara ak ki nga xamante moom mooy Thérèse Ndour Faye. Je pense que ni waa je pense que ni dégg nga waa Thérèse Faye, je pense que ni dégg nga li nga xamante ni moom la Cheikh Bara wax. Nee na moom avant muy nekk ci Macky Sall bokk ci néeg la nekkoon luyee Yoff, moom ak ki nga xamante mooy borom këram. Naam, Thérèse génn na tontu ko ba dañuy dem ci yoon. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, mais Cheikh Bara li mu wax dara garaaw ci, mooy di ku nekk rek am nga sa démb. Mooy li sëñ Cheikh Al Maktoum doon wax, démb kenn rafetul. Yaa ngi dégg, démb kenn rafetul. Ku bañ nag ñu nettali sa démb boobu, sa démb rafetul. Moo sëñ Cheikh wax na ko ne démb kenn rafetul.
Mais est-ce que lu mu ne lu bu nekkee dafa daan nekk du luye, tey mu nekk milliardaire?
Waaw, mais Macky Sall sax danaan luwe. Koo gis mu am kër tey dafa daan luwe. Bu dee sa kër bàyyi nga jóge, da ngay luwe. Donc amul dara lu méchant. Am na ci yoo xam ne man, pour man, Sénégal boo defee lu waaye wax nga dugg ca, lu waaye wax nga tontu, mais da ngay sonn, parce que fii am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen taqal luubal te demuñu fenn di ci wi lenn kay. Buñ la waxee demal nga def sa déclaration de patrimoine, jarul porter plainte, ndax ku xëy ci ay junni, xëy yor milliard, mais war nañ la war.